Populaire nañu dépassé 62 % d'expression populaire. La ca des nag, ku ne ñu ànd fal suñu président de la République.
Moo fas yéene liggéey nag réew mi.
Kilifa.
Waaw.
Loo gis?
Ci génn kañam.
ci Génn.
Moom day jot, moom day jot information.
Ci Pape Ousmane la muy wax léegi nii, maa ngi naan ndax Tableau bi mi ngi feeñ ci sa seen bopp.
Day jot moom.
Am na ku ma dégg sax dama ni génn.
En tout cas de, waa taxawu yi, waa taxawu moom, ku yebul dànqaafu leen.
Ndax la?
Parce que waa taxawu yi.
Mooy la ñuy waajal noonu recours.
Waaw, avant la promulgation
Promulgation. Ah, loi d'amnistie bi.
De la loi d'amnistie.
Ah.
Pour mën a tardel génnub Sonko. Pour bañ mooy li nit ñëpp di Sonko mu génn di battre campagne sa, waaye loolu ku ko àttan.
Non, luñ bëgg a def ñoom nga ne?
Dañu bëgg a dugal recours.
Contester loi bi.
Waa taxaw.
Naka?
Waa taxawu ji ñu ma leen ko nag. Waaye
Déposé ci.
Waaw, fan lañ ko déposé?
Dama gis seen discussion ci groupe taxawu bi.
Ah, yow it looy def groupe bu taxaw?
Mu ngi fépp.
Groupe bu taxawu bi.
Mi ngi fépp.
Groupe bu taxawu bu ñoom xalifa bi. Gis fa seen discussion, ñu naan dañuy dugal recours avant la promulgation pour mën a retarder sortie Ousmane Sonko bi.
Ah, ñoom moom.
Waaw.
Lu leen jaral loolu?
Kilifa, juumoo ci
Lu leen ko jaral mooy parce que ñoom ci seen bopp ils reconnaissent que
Looloo ñu
Juumoo ci groupe ba
xam nga
mooy est-ce que authentique na?
Xam nga yàgg nañ leen wax ni xam nga yàgg nañ leen wax ni les vrais ennemis de Ousmane ñu ngi ci opposition, ñu ngi ci Ñu ngi ci
Bul wax, bul wax.
Ousmane Sonko Nañ wax leneen yéen tam, sama gars yi.
ñu ngi ci opposition bi. Eh, ñu ngi fii soog a wax waxu Ousmane Sonko nag.
Ah, yow Laaj bi maa ngi.
Ñu ngi fii soog a wax waxu Ousmane Sonko nag.
Les vrais ennemis de Ousmane.
Abbas moo wax.
Ah, Mais nag gis nga nag
Les vrais de Ousmane.
Aliou,
Abbas moo wax.
Te Aliou nag, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, guddi yi ñu toll, guddi yi.
bàyyi ko ci
Ça me gêne beaucoup.
Kuy xutba te waxuloo ci Ousmane sax, sa Sonko, sa xutba yeggut ca Yàlla.
Mais xoolal.
Man maa wax loolu.
Ouais, yow, mais tu crois Mais wax boobu baaxul.
Man maa ko wax. Ak a baax, parce que dañ la ne xutba parce que dañ la ne xutba actualité la.
Sa xutba yeggul ci Yàlla. Mais c'est pas beau, ça.
Aliou.
Dañ la ne xutba, il faut parler de l'actualité.
Bàyyi ñu jàll, Aliou.
Yii ngay def
Aliou, dañ la ne xutbatul juma, il faut parler de l'actualité.
Xalaatam lay wax.
Mais en quoi parler de Sonko dérange
Te nag nga ànd ak Sonko, nga ñàkk a ànd ak Sonko, il faut reconnaître que depuis 2021, c'est Sonko qui occupe l'actualité.
Non, non.
Te tamit question bi ñu la posé sax ci Sonko la.
Te ci Sonko lañ ma posé, damay tontu ki Sonko.
Da nga ne les vrais ennemis, ennemis de Sonko, mais ils sont tous des ennemis entre eux. Ils se détestent entre eux.
Non. Non. Sonko du ennemi kenn. Bañu kenn.
Mais waruñu nekk ennemi nag.
Deful ennemi kenn.
Abbas.
Ñoom ñoo ko def ennemi.
Abbas, fii la. Aliou, fii la, après nga jël.
Ñoom ñoo ko def ennemi.
May leen ko rek. Moom li mu xalaat la ko wax.
Léegi nag,
C'est une propagande.
Keneen xalaat leen. Génn gi kañ la?
Génn gi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñu promulguer loi bi, dootu fa toog une minute.
Te pare na moom pour dem ni.
Waaw.
Pour génn.
Waaw.
Ousmane.
Parce que loi bu ñu ko voté ba pare tamit, il faut que ñu promulguer ko. Bu ñu ko promulguer, affiché ko ci journal officiel. Donc ñële bu ñu ci jotee.
Waaw.
Waa fañ ko denc.
Administration pénitentiaire.
Waaw, buñ ci jotee, ñoom automatiquement amatuñ droit téye ko une seconde.
D'accord.
Moom ak yeneen détenus yi.
Moom ak yeneen détenus yëpp. Waaw. Te li pa li kii doon wax sànq ci
Mënu koo bañ,
Yeneen détenus yi laale
que ni moom bañul vote Loi amnistie bi, de même que moi, parce que dafa am foo xamante ni yëf yi tolloon na fa.
Ouais. Vote loi.
Sàcc bu dul raw jarta yàqi nelaw.
Mooy.
Ni Macky def ba rëdd, le prochain président da koy def ba effacé.
Luy loolu?
Ah, maanaam ni Macky Sall def ba rëdd, Macky s'est usé de ses pouvoirs du président ba voté lui une loi d'amnistie. Le prochain président, il va user de ses pouvoirs ba abroger cette loi.
Ci ban garantie nga ko wekk li nga wax?
Ci ban garantie laa ko mënta wekk? Mooy garantie boo xamante ni xam nañ ni waa ji nii.
Non, Kii ñëw nga ne bu ñëwee dina dindi
Loi bi.
Waaw, lu la wóor ne dina ci sóobu.
loolu en fait. Fan nga wekk
Parce que dafay nekk une demande sociale.
Ah bon, d'accord, ok.
Dafay nekk une demande sociale. Waaw.
Comme ni mu ko nekkee woon 2012. Ci bi ñuy wax reddition des comptes.
2012 ci Merci beaucoup.
Aliou.
Bàyyi xel.
Man xaw ma lu may wax ah. Parce que finalement xaw ma ko.
Leer na sànq maa ngi ne ndax lii mu wax
Dana koy laaj dana koy laaj kay. Boo ko nee Aliou rek bu ne la.
Yow même ci say Nga gis nga ne même ci say gént.
Bu ne la Aliou nga ne ko Aram.
Xalaat nga gis Ousmane Sonko génn ànd ak Diomaye di campagne?
Mais xam nga, Ousmane Sonko, procédure bi suivre son cours après votre loi amnistie bi à l'Assemblée nationale, mu génn, mais forcément il va aider son poulain. C'est tellement évident. Man dama gisul woon, man dama xamul lan lañ si mën a détailler. À part dina tas réew mi fii de, xaw ma lan sabar bu, xaw ma lan sabar bu tas.
Sabar bu tas.
Ak yu demee noonu, on va applaudir ñi dañuy tëgg sabar. Non, man du loolu mooy du man du yooyu, mënu ma wax ci yooyu. Je veux pas rentrer à ce jeu là. Xam nga, ay ennemis Ousmane Sonko, ay machin, xam naa ne bëgguñu ñu génn, ñii bañ nañ ko, ñii bëgg nañ ko, les autres seront xaw ma seen xol yi dina dagg. Yooyu mooy lan? Loolu day waxtaan. Non, du loolu. Xam nga lan la? C'est d'une évidence. Loolu ñaari baat la. Ousmane Sonko génn na, mooy dem na jàppale Bassirou Diomaye Faye.
D'accord.
C'est d'une évidence.
Amnistie bi.
Bu ko deful sax dina jaaxal nit ñi.
Vraiment.
Parce que moom moo ko choisir. Loolu lu ñu siy dugg ci détail lu doolu quart d'heure ak sabaro beeg.
Abbas, il a voté la loi.
Tama bi. Non, c'est un détail quoi.
Abbas, il a voté la loi d'amnistie.
Bon, à part ça, À part ça, mais à part ça, loolu, à part lan la ñu mën a waxaat?
Amnistie.
Amnistie bi.
Amnistie bi.
Ndax vote bi ànd nga ci?
Non, mosuma ci daal, parce que wax naa ko fii, wax naa ko ci télé, peut-être pas fii, non, ci télé wax naa ko, je l'ai dit, je parce que xam nga lu tax, xam nga luy sama problème mooy mais bon, gars yi léegi fàtte nañ ko quoi, nee nañ garaawul quoi, après on pourrait en reparler après. Mais il y a quelque temps, on nous avait dit que ni réew mi dafa am ñu ko bëgg taal.
Waaw.
Dafa am ñu bëgg taal la République. Personne ne s'est posé la question parce que leen intéressé mooy na nit ñi génn, après on verra. Ku si nekk comme quoi, gis nga gars yi, ku si nekk ak li la arrangé. Am na ñoo xam ne loi d'amnistie bi dañ ko bëgg tout simplement parce que Ousmane Sonko mu génn moo leen ci intéressé. Li si des yëpp garaawul, ñi ñu toj seeni kër yi, ñi ñuy rey, ñi ñu machin, intéressé wu leen. Moo tax gis nga, ku mu neex demal nga manifestation, yaa xam kuñ ci rey aussi. Gis nga, homme politique yi, ils sont tous pareils, dañuy pare négocier seeni mbir, lijjanti seeni mbir entre ñoom, te matuñu 1000 ci 17 millions 32 mille sénégalais.
Ëpp na ko.
18 millions 32 mille sénégalais moo fi nekk. Pourtant y a 7 millions de sénégalais yoo xam ne ñooy voté, ay majeurs lañu, pare nañ, considéré nañ war nañu mën a voté pour décider ci destin réew mi. Pourtant, eh ben, ñoom matuñu 1000 ci réew mi. Ñoom ñoo négocier ak seeni député, ñu ne looy représentant du peuple à l'Assemblée nationale, nee nañu eh ben dañuy voter loi d'amnistie boo xam ne képp koo xam ne taal nga, soupçonné la nga rey, soupçonné la nga bëgg jaay réew mi, soupçonné nañ la nga yàq alalu jàmbur, soupçonné nañ la nga yàq alalu réew mi ba téye woon la ci loolu, ay les biens publics, ñooñu ñëpp nañ ko effacer à zéro. En réalité dañu yàqal suñu yëf. Je le disais l'autre jour, 1000 francs les litres essence di jar, 995 francs CFA. Ci 900, exemple bu ndaw a ndaw parmi tant d'autres pour ngeen xam, ci 995 francs yooyu, 1000 francs yi, pratiquement 650 francs CFA yi yépp ci trésor public lay dem, ay taxes la. Essence 300 francs, xam nga tax ma leen wax essence 300 francs la waroon jar? Parce que li ci des dañ ko taxé ci litre boo jënd pour ñu dajale ay alal dugal ko ci réew mi, defar réew mi. Am na ñoo xam ne dañu yàq ci yooyu, am na nit ñoo xam ne dañu leggee seeni bagages, dajale seen alal, yor seeni yëf, ñu ñëw taal ko. Am na Sénégal xaalis yoo xam ne bu weesoo li muy jël ci suñu impôts yi dajale ko ak li mu leb ci bitim réew, Sénégal war ko fay encore, ñu defar ay mbir, dañ koy reprendre. BRT bi dawatul. Am na ñoo xam ne ay mool la ñu jël toj BRT bi.
Ah.
Ñu téye ko, ñu téye leen. Am na ñoo xam ne dañu agressé ay doomu jàmbur. Am na ñoo xam ne nee nañu ay forces occultes dañu ñëwoon pour taal réew mi, ñu jàpp leen. Man dama bëgg xam ndax ñooñu loolu ñu tegoon ci seen dodd dëggal wala du dëgg. Man doomu Sénégal la.